Télé yi booba naan non, suppression premier ministre bi, fast track baax na, ça nous permet d'aller plus vite. Waa léegi kon ñooñu ndeysaan bu ñu leen invité lan lañ nar a wax? Yow, entre temps lan moo fi xew ba Macky Sall ni day dellu ginnaaw? Li tubaab naan un aveu d'échec mooy nangu ne lajj na. Loolu la, c'est-à-dire dama koo dindi woon pour gën a gaawal liggéey bi, pour liggéey bi gën a ñoŋ, pour liggéey bi gën a baax. Ma dawal ab diir daane léegi dellu naa ci ginnaaw. Mooy kon la ma waxoon, xam naa ne lajjoon naa, juumoon naa. Mooy la ma waxoon sénégalais yi, kon la ma gisoon dara amu ci. Kon nag Macky Sall, buñ ko falee ci réew mu def 9 at di waaj a dugg 10 at, nekk ci ak tëñëx tëñëx, xamul fu mu jëm. Bu tayee mu def lii, bu subaa mu def lee. Sénégal nekk ci éternel recommencement. Lu mu def rek ba mu nekk ko mu bàyyi ko dem jëlaat leneen, xamul fu muy taxaw. Mais président bu mel noonu dafa jot sénégalais yi taqale ko ak moom. Man jàpp naa ne 2024 sax sori pour taqale ko ak Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, tas de réew mi rek ci la ne, nekkul ci dara luy defar. Donc man jàpp naa ne du ma ko jox benn importance. Ay calcul la ko teg. Jàpp na ne peut-être dina andi ab premier ministre pour def ay pexe comme ni muy jafe ci doyen des juges bi ak procureur bi. Te ñooñoot ma ciy profité di leen wax ni parce que yépp ci même période bi la ko def. Soo xoolee, dafa remplacer doyen des juges bi nga xam si bi mu génnee àdduna ba léegi kenn remplacé wu ko, remplacer procureur Bassirou Guèye bi nga xam ne moom bàyyi na fi woy wu ñaaw woo xam ne du mos a fay ba ci si ay sët sëtaatam. Waaw, ak fu mu ko mën a yóbbu, bàyyi na fi woy woo xam ne ba ci ay sët sëtaatam dootul fay. Kii koy remplacer na xam ne nguuru Macky Sall jeex na, parce que Macky Sall fégal na. 2024 incha Allah mënta fexe ba wiiri wiiri ba du génn palais bi abal ko keneen, parce que moom mënatu la nekk candidat 2024. Ku bëgg a réew mi nekk ci jàmm, da ngay wax Macky Sall ne ko waxal ne doo candidat 2024, sa jaay doole bi ngay def arrêté ko. Ñooñu tamit procureur am yooyu bu ñu ñëwee bu mu leen manipuler, parce que dëkk bi am na loo xam bu ñu ko fi defee dëkk bi day tàkk. Buñ dugg ci loolu, buñ fekkente ne da leen a woo pour teg leen fi, moom procureur bu bees bii ak doyen du juge am bu beesam bii, bu fekkente ne da leen fee andi pour ñu defal ko wala sale boulot, dëkk bi ci guuta la jëm. Te man damay wax opposition bi ne taxaw leen waajal. Macky Sall jaay doole la fi nekk. Macky Sall kuy politique ak moom te ragal ko doo ci génn. Li ma gëm mooy dañ ko war a ñeme. Tappalekat yi wër Macky Sall yépp di leen gëmloo ni signé leen charte de la non violence ak yi kenn xamul yëfu tappale yooyu, bu leen ko nangu tey, bu leen ko nangu ëllëg. Bu ngeen ko signé rek dégg ngeen. Il ne faut pas l'accepter parce que ñooñ di wax yépp Macky Sall la ñu àndal. Donc loolu laa gëm, parce que dëkk bi ba Ablaye di jaay doole 2011, ñii ñëpp di leen signaloo lii, booba ña nga àndoon ak Macky Sall mii tey ak Moustapha Niasse ak feu Ousmane Tanor Dieng ak ñun ñii ñëpp ñu nekk place de l'Obélisque di xeex contre Ablaye Wade. Kon lu tax tey defuñu la même chose? Te Macky Sall li muy def c'est pire que li Wade doon def en 2011. Li Macky Sall di def a gën a garaaw foofu la Ablaye doon def 2011. Ablaye def na fi njombe bu ne, mais bi Macky Sall di def moo gën a garaaw. Kon nag képp ku bëgg jàmm da ngay wax Macky Sall mu arrêté jaay doole bi. Li Sénégal yépp moom la jël di leen ko jaayee doole. Ku ànd ak moom mu dooleel la, ku àndul ak moom mu duma la, teg la fitna, jaay la violence. Le président Macky Sall a une gouvernance violente, voilà, une violence machiavélique, voilà, ci loolu la nekk. Donc moi je pense que lii mooy dëgg. Képp ku bëgg jàmm da ngay wax Ablaye Wade, da ngay wax Macky Sall dëgg, parce que Macky Sall moo fi nekk di jaay doole. Kumba am ndey, kumba amul ndey gi, parce que ñooñu nga xam ni dañ leen fee tuumaal, ñenn ñu jàpp leen ci lu leer nañ, mooy surtout ñaari député yooyu nga xam ni dañ leen a jàpp ci bu lu kenn dul werante. Ñan leen jàppandool sax ñu ngi ci kaso bi. Ah, kon day wax lu leer nañ ci interrogatoire am, mu wóor ko, mu lu wóor Sénégalais yépp ni député yi ñoo nekk ci ginnaaw. Muy scandale boo xam si scandale mosu koo gën a rëy ci Sénégal. Ñu lim ci ñoo xam ne ña nga ca ministère des Affaires étrangères, lim ci ñoo xam ne ña nga à la présidence de la République, parce que passeport diplomatique kenn mënu koo signé te tuddoo président, parce que président moo koy si mooy signé liste bi ñi ko war a am. Ñeen koy yaatal ci ñoom, à part ñi constitution bi cité ni war nañ koo am, kun koy yaatal rek Macky Sall moo am droit yaatal ko ci yow. Ñu xool ne kon pour nga am passeport diplomatique, il faut nga am këyitu juddu, il faut nga am carte d'identité, il faut nga am certificat de nationalité. Yooyu yëpp ay maires yi ñoo koy joxe ak ay tribunaux ak ay ministère de l'Intérieur de manière générale. Waa léegi kon ça veut dire que boo jëlee banqaasu nguur gi, li tënk nguur dëgg, ñoom ñëpp lañ laal. Ça secoue l'État du Sénégal. Ñu lim ci ñaari député yoo xam ci Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, ci nguuru président Macky Sall lañ bokk. Waa léegi ñu bëgg ko nëpp nëppal. Naam, levé nañ seen immunité parlementaire, dindi nañ seen malaanu kiraay, mais boobaak léegi kenn defu ci dara. Waaw, mais jeexital bi jusqu'à quand?
Kenn waxatul ci wax ji, mais mu mel ni dañ ko fee bëgg a jaarale fay wax ji. Mais kan moo ko fiy nangu? Donc li ñuy wax mooy ñaar ñii nga xam ne moom la ñu wax ne ñoom lañ mujj a fal, muy le doyen des juges ak le procureur, pour ñu mën a won Sénégalais yi ni wax dëgg Yàlla sax am na benn début de confiance bu ñu war a am ci ñoom. Nañ gaawal procès wu député yi ñu jiiñ trafic de passeport diplomatique yi. Na gaaw, nan baral mbir mi, yéex gi daa jéggi day wa. Kon nan ko baral mu gaaw. Beneen mooy nañ baral également le procès de Bougazelli, parce que Bougazelli dañ ko fee jàpp-jàpp bu leer naa ñi, moom ci boppam mu d'accord ni yàqu na, parce que moo jooy ni woy yàqu na. Kon loolu kenn werantewu ko. Ba noppi nee na moom lañ doon wax naan daa feebar, feebarul, wér na, ñu ngi koy ñaanal mu gën a wér. Mais nan ko jëli nag, wax dëgg Yàlla, ñu def procès bu leer, ñu xool moom ñaata milliards ci faux billets la dugal ci suñu économie. Parce que économie bu ñu ci dugalee ay faux billets, mais délit mënu ko gën a garaaw, parce que faux billet bu duggee ci économie day yàq liggéey yi, day yokk chômage, day rey ay entreprise, parce que c'est le travail qui produit la richesse. Lépp loo mën a am ci alal te liggéeyoo ko, maanaam muy xaalis bu setul, day yàq, day nërmeelal koom-koomu réew. Te koom-koomu réew su nërmeeloo, njàng ma day yàqu, paj ma day yàqu, lépp li nga xam moom lañ yëngatu ci réew ma day yàqu, day gën a ndóolal waa réew ma. Kon kay kii li mu def amagul presque ku ko fi defagul ku mel ni moom li mu def. Waaw, léegi kookoot wax dëgg Yàlla ñi ngi xaar ñun Sénégalais yi mu gaaw. Yeexital bi am na ci, parce que ñoom bu doon ab opposant ba tey parax paraxee nañ ko ba tëj ko ci kaso bi. Waaw, léegi nag yeexital gi ci am ni kenn comprendre ko. Kon nag man li may jàpp mooy ñun Sénégalais yépp nañ taxaw temm, ñi nekk société civile nañ taxaw temm ci dossier bii, te bàyyi tappale yi di wax ay charte non violence. Enjeu bi du foofu. Nañ teg lépp ci yoon. Macky Sall jaay doole bi muy def mu arrêté ko, waa mbokkam yi muy làq mu bàyyi ko, njege ñaaleem ci politique yi muy làq mu bàyyi ko, corruption bu élevé bi au Sénégal ñu arrêté ko. Lii mooy tax réew mi nekk ci jàmm. Waaye bëgg a jaay doole ba noppi wut ay nit ñu lay waxal, dem jëli une certaine organisation boo xam si tudde leen ay imam, jël ay société civile yoo xam ni ñoom ñëpp système bi lañ bokk, pour que nu ñuy lawale système bi moo leen intéressé, ñu ñëw taxaw naa non, nañ signé charte non violence pour bàyyi Macky Sall mu kon na jaay doole, alors que processus électoral bi ñëpp nga gis ne jaarul yoon. Actuellement kenn mën laa wax fichier bi ñan moo ci nekk ñu ci nekkul. Élection yi kenn mën laa wax ndax nii la nar a doxee. Nangu la organiser élection yi leer. Candidat moom yaakaar ne nar na ko gagné ci dëkk, dem na instrumentaliser les préfets pour ñu éliminer ko liste yi. Ñi ñëpp li lépp kenn déggu ci ñooñ ñii di wax naan nañ wut jàmm. Jàmm day lalu ci dëgg. Macky Sall muy jaay doole lañ bëgg lañ ñoom ñu taxaw ni ko yaay jaay doole Macky Sall, arrêteel sa jaay doole bi. Opposition bi defuñu luñ fi mën a wax ni ñoom ils sont violents. Ñi koy wax ñépp ay tappalekat lañ.